Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Lii ngeen gis nii mooy mbalem Touba bi weesu atum 2021 te Serigne Mountakha woote woon ko ci Touba. Waaw, Daaru Manaan taxawoo ko ci dëkk bi, jiital si daayira Sopp Sëriñ Fallu ak mouvement Bëgg Daaru Manaan ak Xidmatul Xadim ak Manko Soxali Suñu Gos ak kuréelu TSS. Waa daayira Sopp Sëriñ Fallu ñu ngi jaajëfal ñëpp taxawaay bu am solo biñ ci taxaw woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soxna yaay jàmbaar lañ, liggéeykati borom Touba yaay nii ñëw si mbalem Touba moom général ak waa daara Sopp Serigne Fallou, kuréel TSS, taalibe Serigne Saliou, mouvement Bëgg Darou Manane, mouvement bëgg soxla suñu gox. Muy liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi koy liggéey, ñu ànd ko góor yàlla yeeg gaa yu baax yi. Ñu ngi nii ñu taxaw fi beneen oto wala dugaat taxawaat fi beneen oto, amaat beneen oto, am bële oto, beneen oto sa wàlla nga liggéey bi mën a ñëw. Ñu taxaw waa daara yi, macha Allah, rafet na trop.